Salaamaaleykum, tey ñu ngi fii ci Ndakaaru, fekk fi Serigne Mbaye Diagne, ñu koy dàkkantele borom Diagne yi jinne yi, mu dëkk Touba Bagdad. Mu ñëw pour faj aajoy jaam yi. Aajoy jaam yi, mu ne moom mënul toog Touba rek, faaw mu ñëw fii nga xamante ni mooy Ndakaaru, dimbali jaam ñi te Yàlla tax. Sëñ Mbaye, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bi, di leen nuyu yéen waa Sénégal, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di ñaanal réew mi yàlla na fi Yàlla suñu borom def jàmm. Di la ñaanal yow it, yàlla na la Yàlla suñu borom yiir te suturaal la.
Amiin.
Waaw, te defal lay xéewal ci kàttanu suñu borom, waaw.
Tey ñu ñëw indi ay question yoo xamante ni dañ la koy laaj. Serigne Mbaye Diagne ñëw na pour faj aajoy jaam yi, mais li ñu gën a jaaxal ci Serigne Mbaye Diagne, moom dërëm lay seetee. Dërëm nan nga ciy fajee aajoy jaam yi ba pare? Parce que olof lay lépp naan bu mag dee naan ndox mu tàng suukar saa tax. Yaa ngi faj aajoy jaam ñi, mais est-ce que dërëm boobu sa aajo moo ciy faj yow? Parce que dërëm mënul dara.
Waaw, xam nga Yàlla dafa dogal man li ma yor dafa bokkut ak yu tey yi. Man li ma yor démb la, bokkut ak yi tey. Dërëm boobu, maa ngi ciy sant Yàlla suñu borom, suñu borom suturaal na ma ba dërëm bi gannaaw Yàlla lu ma ci bëgg a am, am naa ko ci. Ndax ab dërëm moom bu fekkee moom ngay seetee, Yàlla dogal dërëm bi doon sa njiglaay ba li nga war a am ci àddina yëpp suñu borom defal la ko. Waaw, moo tax mënumaa weesu dërëm bi, dërëm bi mënuma ko weesu.
Nit ñi di seetaan di seetee ay euro yu bari wala ay dollars yu bari, ginnaaw nit ñi nga xamante ni ñoo nekk Europe wala feneen ak feneen. Yow nga ne fu waay mën di nekk 1000 francs laa lay seetee te damay jaar ci sa tur.
Waaw.
Seetkat yi bari nañ, mais seetal nit jaar ci turam. Nee nañ yow yaay ki ko njëkk a def fii nii.
Waaw, loolu moom lu wér la. Waaw, maanaam ku ko def rek, ku ko defaat, ku ko def, ñi ci bari ci man ñi lañ ko royee. Waaw, ndax man ñi ma xam te di ma dégg, ku ci toog ci man danaa la seetal limal la sa waa kër. Loolu man dama koy def. Waaw, ñi ma xam nag laa wax, xaw ma nag ku ma xamut, waaye seet moom Yàlla suñu borom daf ma cee may gu wér a wér a wér a wér. Loolu moom Yàlla def na ko ci, Yàlla def na ko. Waaw.
Beneen bi tamit mooy ñu gis ne da ngay joxe ay garabu ngóoru yu am solo.
Waaw.
Mais da ngay joxe ay garabu ndoxum siti yu am solo. Waaye tamit di defar ay tur. Réew mi jaxasoo na, rayante gi bari, lépp bari. Yow nga ñëw daal ne damay joxe ay garabu tur yoo xamante ni la ma ciy def, ku ma ko ci def, ku ma ko defal ku nekk, boo ko takkee nga yëg ne lii bokkut ak tul yi gaa yi garabu tul yooyu noonu. Xam naa ne doo wax lépp, mais bëgg nañ nga ñamal ñu ci tuuti rek.
Waaw, loolu moom dono la, lu Yàlla def ci man la. Yàlla dafa dogal moom cosaan la. Waaw, mu doon lu wér nag, loo xamante daray caaxaan amu ci. Ndax jamono ji, comme li nga wax rek, jaxasoo na jaxasoo goo xamante ni ñu bon ñi yàq nañ ñu baax ñi ba pare, rey yi bari na, agressé yi bari na. Da ngay liggéey ba wàcc war a ñibbi sa kër, ñu dab la rey la ci erreur, ci lu du dara. Te góor jàpp naa ne bu rusee daw ab deram war naa dëgër. La ca topp muy garabu ngóora yi, loolu moom dama cee am lu xam lu wér a wér a wér, loo xam maa ko liggéeyal sama bopp, naturel la. Mën nga koo jël te du la def benn effet. Képp koo xam ne judduwaale woo ko, boo ñëwee dama koy dindi ci saase. Loolu moom Yàlla def na ko fi. Waaw, loolu moom lu wér a fi ne ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Neewoo kenn ñëwal ba pare nit ñi di la fekk si, loolu tamit lan la?
Waaw, yor lu wér rek, yor lu wér rek. Man daanaka li may génn bariwut. Man ku ma soxla li ci ëpp ca sama fa ma dëkk nga may fekk. Ndax li xew ci jamono ji ak li xew moo tax daanaka booy xool sax man bu démb doonoon tey sax dama naan du ma doonub sëriñ. Ndax dangay am loo xam ne sax day dem ba def la kersa. Ndax sëriñ si léegi ci ñi nga xamante ñoo koy def nag laa ñoo tax may wax. Kum naqari nag yow laay waxal, nga xam ne yow yaa def la tax may wax. Ndax naxaate bi ñuy nax nit ñi nañ ko bàyyi. Yàq nañ dere ñi nga xam ne ñoo yor lu wér, yàq nañ ñi nga xamante ni ñooy def lu wér. Parce que ku jóg rek fi mu toll nii jàpp nañ ne yaa ñëpp a yem, te lépp yemut. Yow nooy def ba nax nit ki ba lekk xaalisam, saa su ne ci loolu ngay dox. Loolu nag du àddina. Sëriñ day toog Ñu di ko fekk fa mu nekk, mu yor lu wér, di jëf lu leer, waaye di tappale, di nax ay nit ci loo xam teguwut fenn, dem ba kenn nawlootul sëriñ si. Loo wax ñu ne sëriñ si Sénégal, loo wax te pourtant ñëpp am na ñoo xam ne ñu baax lañ, am na ñoo xam borom yi xam-xam lañ, am na ñoo xam lu wér lañ yor, di def lu wér a wér a wér a wér. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy def tappale yi, nañ ko bàyyi ngir Yàlla te doxal te teg seeni mbir ci yoon, te doxal teg seeni mbir ci yoon, loolu mooy dëgg. Waaye tappale yi dafa bari sëñ bi, bari na trop.
Man mi lay defal man mi lay defal interview, yàgg naa dem ci sëriñ mu ñaanal ma, mais ba ma dalee dem ci sëriñ ba tey, benn sëriñ laa mës a gis ci àdduna muy seetee dërëm, muy yow. Ma jàpp ne kon kii nga xamante ni mooy Sëriñ Mbaye, ay tappale nekkul ci moom, ndax bu doon ay tappale daa nekk ci yow boobu doo seetee dërëm, da ngay laaj xaalis bu bari. Kon ay tappale nekkul ci yow.
Waaw.
Te tamit Sëriñ Mbaye, nit ñi xam nañ la ci social. Ak dërëm ngay seetee ba pare di dimbali nit ñi social, moo xam ni dafa yor ay ordonnance am, moo xam ni dafa am jafe-jafe yaram, dafa yaramam dafa diis, mu ñëw ci yow nga jàppale ko te Yàlla tax, ba pare yëkkati sa alal jox ko ko. Man bëgg naa xam tamit secret dërëm bi, parce que dërëm bi war nañ cee dugg lu bari. Dërëm nan lañ ci nit mën a seetee ba pare di faj aajo jaam ñi, si yow sa aajo di ci fajuwaale. Waaw, loolu bëgg naa xam lan la daal, bëgg naa ko xam.
Waaw, xam nga dërëm bi li ma la wax léegi rek, def lu tuuti am lu bari la. Ndax lii def lu tuuti am lu bari mooy nit ki bu la wooyee bala ngeen mu ñëw ci yow nga wax ko loo ko kenn mësta wax, kooku xam nga dina xam ne kii boroom xam-xam la, dina sawar pour jëflante ak yow.
Dëgg la.
Léegi loolu mooy mbir mi. Mais ki nga xam ne nag mën na leen nangam laay seete, wax la loo xam ne du bokk ak sax la ngay seetlu, moom lam cay jot a am mooy lu bari la nga ko jot a jox. Waaye dërëm bi teraanga ju ma am gannaaw Yàlla ci laa ko amee. Waaw, teraanga ju ma am rek ak li may def di ko dimbalee doomu aadama yi, dërëm bee ko jur. Loolu nag li ma ko may mooy da ngay joxe dërëm, ma wax la lu mel ni miti, nga xam xel na kii li mu ma wax nii kat lu leer la, nga sawar pour jëflante ak man. Su boobaa bu ñu waxantee nag ñu ñaanal la. Loolu moo waral dërëm bi bari la barke la ko gën daal. Waaw, bari la barke la ko gën.
Ñu dem ci deuxième question bi.
Waaw.
Génnoon nga fi temps yii def benn interview, ñu ne nga ne yow dina taw, mais tawagul léegi.
Waaw. Waaw.
Te bi nga koy wax booba nit ñi ji nañ seen gerte, ñi ji seen dugub,
Waaw.
tiit lool, kenn ku nekk nag dem fu nekk di wax. Yàlla def taw bi ñëwul ci moment yooyu, waaye après taw bi dem na ba sonal nit parce que tegle na 3 jours di taw.
Waaw.
Xam-xam boobu lan la?
Waa, mooy mbiri Yàlla rek. Li may faral di wax rek, jàmm mënut, Yàlla rek moo man. Man bu ma gisee sëriñ buy def dara di bàkku sax dag may jaaxal, ndax bàkku Yàlla rek a ko yeyoo, kenn warta fëgg sa dënn. Te nit ki bu nekkee am nga xam-xam, dangaa war a jëriñ say bokk, jëriñ sam réew. Loolu mooy xam-xam. Mais xam-xam du waxi kese ak bëgg a lekk xaalis nit. Man du ma doxee noonu. Man sañ na maa yëkkati sama loxo. Man maa ngi ba may tàmbalee ñaan ba nëgën yi mat na 20 at yu manqué benn. Benn doomu aadama mënta taxaw ne dama ko lekkal xaalis, wala dangaa tiriyan sama xaalis, wala dangaa jël sama yëf. Ci internet laay wax. Loolu bari na sëriñ soo xam ñemewu ñoo génn wax ko. Li may wax lu leer la. Bari na sëriñ soo xam ne ñemewu ñoo tàllal seen loxo wax loolu. Ñaan nag Yàllaa ko yor. Man ngaa ñaanal nit mu am, ña mën ngaa ñaanal nit Yàlla dogal mu bañ a am. Loolu werante wuñ ko, ndax loolu Yàlla moo koy dogal. Waaye nag Sëriñ Mbay Jaañ daf maa nax rekk sama xaalis, trian ma. Loolu moom ci internet laay wax. Amul kenn ku mën a taxaw wax ko wala ku taxaw génneel preuve. Loolu man maa ko ñemee wax. Man bari na sëriñ soo xam ñemewuñ ko wax. Waaw, la ca topp nag muy mbirum taw bi, loolu Yàlla moo dogal. Ñun yàgg nañoo gis, waaye daawuma wax. Man dama daan gis lu bari, waaye daawuma génn di wax. Waaye nag biñ commencé nag dugal ci mbiri xale yi, di rey gone yeeka di sàcc gone yi, foofu nag comme man sama ay mbir ci xale yi la ne, looloo waral ma jóg nag dem ci sama cosaan. Bi ma ci duggee it, la ma war a def def naa ko ci sama réew ci ay fekk génn wax. Wax jama wax it muy ci mbirum taw bi, lu ma gis la, te loolu la am, mooy li am. Ndax dama ne leen nawet bi des na, te boobu dafa njëkk a taw, ñu bari jàpp ne nawet bi tàmbali na. Ma ne leen taw bi des na, ca kanam lay doon, waaye bu xesee ba tàmbali nag dootul arrêté ti, ndox mi dina bari, baykat yi nañ dem bay, nawet dina am. Loolu nag Yàlla suturaal na ma ci. Ñaareel bi, Muy mbirum coow li fi amoon ca le 29 ba, avant le 29 génn na.
Coow Ousmane Sonko bi yooyu noonu, waaw, nga génn daal di def sa benn sorte daal ne jàmm mooy am.
Waaw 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 waaw, jàmm mooy am. Ma ne leen fii ma toog du ma fi jóge fekk réew mi amul jàmm, day seddu guy rek ma doog a jóge fi ma ne. Yàlla nag suturaal ma ca ba le 29 lañ xalaatoon sax, Yàlla dogal na amut. Du ma ne nag man la, na leer, du ma ne man la de, ndax bàkkuuma, waaye nag am naa pas-pas yu yéene ba jëf naa ca. Waaw, Yàlla nag mooy dogalub jaa, mooy dogal li muy dogal.
Léegi ñu jëm ci période élection. Élection yi ku ko xam-xam ko ak xët-xëtam ak bruit bu bari. Élection yi bëgg nañoo xam ndax yaa ngi ci ñaan jàmm dox ci, jàmm jàll, mu jàll ci jàmm ak salaam. Bëgg nañoo xam loolu ba pare.
Waaw, élection yi moom li ma waxoon rek, nee naa la am na ñu tiit te am na ñoo xam ne dañ ñàkk seen place. Ñàkk googu ñu nar a ñàkk seen place nag jaral na leen lu ne. Loolu moom wax naa ko, waxati naa ko. Moo tax ku mën a moytu histoire moytu ko, ku mën a moytu coow moytu ko. Balaa yi dina bari, ndax di nga wax ak nit lu tuuti lu tuuti boole leen saytaane dugg ca, gaañante am wala rey am. Loolu nag na ko nit ñi bàyyee xel, te loolu ñu ngi ciy jëm. Rey yi boo deful attention dina bari. Loolu nag damay wax askan wi nañ moytu histoire, ba ci ki ne ci biir kër te bokk ak nit ki ndey ak baay sax moytul histoire, parce que li ñuy sànni ci jaww ji bari na, balaa yi bari na, tooke yi bari na, sacrifice yi bari na, ndax am na ñoo xam dañuy ñàkk seen place, te ñàkk googu ñu ko nar a ñàkk jaral leen lu ne. Waaye nag élection yi ci jàmm lay mucc. Waaw, dina am jàmm te dina sedd ci kàttanu Yàlla. Waaw, jàmm rek mooy am incha allah.
Serigne Mbaye Diagne, ñu ñëwaat ci beneen question bi nga xamante ni gis nañ ni jamono jii am problème ci sa biir néegu sëy wala am problème mu rab, surtout rab. Rab dafa bari ci dëkk bi, da ngay jékki-jékki gis koo xamante ni day dox ba ci yàgg mu daanu, ah, te dara jotu ko woon. Lan ngay dimbali ñooñu nga xamante ni dañoo am problème seen biir néegu sëy ba pare, ak ñi nga xamante ni dañoo am rab, parce que rab bari na fi seen biir néegu sëy yi tamit. Am na ñoo xamante ni boo waxee dañ naan dañ ma koo def. Ki ko def ndax mën nga koo dindi ba mu jeex ci jàmm, wala ki am rab ndax mën nga fexe ba loolu nekk ca biir yaramam nga dindi ko ba mu set wecc?
Waaw, foofu li ma fiy duggee mooy damaa bëgg foofu na nit ñi def attention, ndax kër yu baree ngi tas, sëriñ si ñoo ko tas. Man sëriñ laa, damay ñaan, lu ma am gannaaw Yàlla ci ñaan laa ko amee. Waaye nag dafa am loo xam xel da koo nanguwut. Li tax ma ne ñu baree bari sëriñ su bari, kër yu bari tas nañ, sëriñ see ko tas, mooy ñiy làmbatu ak a jeexaatu tey wax loo xamante ni amut, ak di gëmloo nit ki loo xamante amut. Nañ bàyyi li ñuy def, ndax nit ne ci néegub sëyam di sëy am problème mu ñëw nga ne ko dañ laa def nangam ak nangam ak nangam ak nangam, yàq am xelam, wala nga ne ko borom tànk bay soox, fekk kër ga am na ko fay soox. Boo nee ko borom bët bu ñuul ba wala borom ku ñuul ka ku xeereer ka, mais indi nga kii kër ga problème. Loolu nañ ko bàyyi, mbir mi du foofu. Dafa am loo xam ne sax ku ko gis yow bu fekkee am nga xam-xam da ngay fexe ba mu génn ci situation. Man damay ñaan ci wàllu néegu sëy, jigéen ju am jafe-jafe ak boroom këram, ku bëgg nit ki bëgg a sëy ak moom, maanaam yooyu yëpp dama ciy ñaan. Kër gu am ay jafe-jafe, coow, yooyu yëpp dama ciy ñaan. Waaye coow yu bare nga am ci kër yi dañ koy ak jaxase lay doon, du doon liggéey, du doon dara.
Ñu gis coow yooyu yëpp di am, ñu jugee ci àll ba indi ko ci biir kër gi.
Waaw.
Est-ce que mën nga cee wis ndox mu sedd, wala ki am problème ak boroom këram, wala soxna si nga xam daa am problème ak keneen ak keneen, est-ce que loolu mën nga koo saafara yow?
Waaw, ci kàttanuk suñ boroom, ci bu ko Yàlla dogalee, dama ciy ñaan te Yàllaa ngi ma ci may ay ndam. Nee naa la man rusuma ku ma laajte, man rusuma ku ma laajte. Nit ki nag bala nga koo xam da ngay dem ba fa mu dëkk, nga taxaw ca gox ba mu dëkk nga laaj mooy kan. Ndax lu la nit ñi xam-xam-xam ña nga dëkkal xam la ak say bokk. Man li may def rusuma ku ma ci laajte. Nee naa la man mën na maa yëkkati sama loxo ma ne képp koo xam ne man nax naa la lekk sa xaalis, te nekkul ne ñaan lañ seq, ñaan simple sa ñaan, ma nax la rek lekk sa xaalis, xeeti dóor ak yooyu ñuy wax noonu, Yàlla musal na ma ci, man xaw ma loolu, man xaw ma yooyu. Waaw, maa ngi ciy sant Yàlla. Ku ñëw nag dinaa la ñaanal ci kàttanu suñu borom, ci li ma Yàlla dénk, la ca des ñu bàyyi ak Yàlla. Yàlla nag mu ngi ma ci may ay ndam yu wér, maa ngi ciy am ay résultats. Nit day am jafe-jafe ñëw ci man, dem naa ba tudde nañ ma ci sax ay doom.
Ci ñoo xam seen kër daa naroon a yàqu, ma fexe ba mu baax. Am naa ci ay turandoo. Kon loolu dama koy sante suñu borom, waaw, sante waat ko Serigne Touba.
Léegi bala ñoo jàll tuuti, nga baaxee numéro bi nga xamante ni mooy sa numéro téléphone, te képp koo xamante ni bëgg na la cee jot, mooy numéro bi nga xamante ni mooy sa numéro bi nga xamante ni képp koo xamante ni dina la woote dina la jot. Bala ñoo jàll ci yeneen yi, incha Allah.
Waaw, boobu da ngay def 77 676 32 96. Bi ci des nga def 77 184 00 58. Yooyu mooy numéro yi nga xam ne daal moom ku ma ci woo moom dinaa la wuyu.
Est-ce que mën nga ko baamtuwaat?
Waaw, 77 676 32 96. Bi ci des 184 00 58 mooy numéro yi, waaw.
Léegi ñu xam naa dañuy tëj émission bi parce que am na ñu lay xaar. Kër gi fees na dell, ñu lay xaar.
Waaw.
Léegi lan ngay tëjee émission bi? Ak tamit lan ngay fasaaleel Sénégalais yi nga xamante ni ñoo lay suivre à chaque fois?
Waaw, man daal maa ngi ñaanal Sénégal yépp, surtout maa ñi nekk bitim réew, ndax ñooñu dama leen a ñeewante, ndax ñu ci bari mënuñoo ñëw Sénégal pour defar seen yaram. Ñu ngi yónnee seen xaalis Sénégal, ay nit di leen nax, di lekk seen xaalis, te loolu rafetut, dafa ñaaw. Nit ki loo mënut bul ci dugg, loo man nag te mu leer ne man nga, ñaanal ci Yàlla. Waaye nag nit ne ca bitim réew liggéey ab xaalisam, nam def ba am ab xaalisam xamoo ko, nga wax ak moom wax ju nooy nepp, mu yónnee la ko, di la woo sax du la mën a jot. Man gi dégg na ay sëriñ si koy def, dañ lay woo duñ la mën a jot, nga xam ne da ngay coupe, xaw ma nuñ koy waxee, bloqué la, xaw ma da ngay bloqué seen numéro ba dootuñ mën a jot. Loolu àq la, nañ ko bàyyi, ñi koy def nañ ko bàyyi, ñu ngi yàq deru sëriñ si. Teg leen seeni mbir ci yoon, ñaan Yàllaa ko yor. Nit ki li ngay def ci ngoree di, soo ko defoon ci ngor am ko, lu la ngoree di may boo gore woon di nga ko am.
Waaw, damay dégg olof naan kàcc bu la mayee mburu, boo waxee dëgg dina la may mburu ak beurre.
Waaw, xam nga li nga wax lu wér la, te sama maam da daan wax ne ñiy boot nañu boote, waaye nag ñi ñuy boot nañu bootu. Léegi nag ñiy boot dañoo booteetut, te ñi ñuy boot nanguwuñoo bootu. Looloo tax réew mi yàqu. Ñii dañoo jëm nii, ñii jëm nii, mais kenn ku nekk ak sa façon. Waaye ku naan ñëpp a yem, yaa ngi ci erreur, ndax ñëpp yemuñu. Kon nag maa ngi sant sénégalais yi, di ñaanal réew mi Yàlla def fi jàmm, te may wax ne sénégalais yi nañ dalal seenum xel. Ci kanam jàmmay am, man maa ko wax.
Incha Allah.
Waa, ci kanam jàmmay am, te ci kàttanu Yàlla jàmmay am, dara du yëngu, lépp ci day sedd guy, incha Allahu rabbi. Dana tege ci yoon te lépp dina sedd ci kàttanu suñu borom.
Jërëjëf.
Waaw, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin, amiin.
Barke yonent bi.